Damaa yeewu gis xale yi def seen kii.
Waaw.
Def seen Classement ba pare, kii naan kii moo jël kii, kii moo jël kii.
mu mel def nañ seen classement. Non mais loolu dina.
Man ki ma waroon jëlanteel dem mi ngi Tamba, moom laa bëggoon jël.
Kan, Bougane?
Dewa laa bëggoon diggante man ak Bougane.
Non. Bougane dina génn le 30. Waaw, le 30 bu jàkkaarloo ak daan ci.
Nekkoon na fa.
Ndiaga Diouf bi, ouais, c'est vrai.
Nekkoon na fa.
C'est vrai, foofu la newoon.
Ñamoon na foofu.
Et puis moom sax muy woon Bakel.
Waaw, demoon na.
Démb, waaw.
Kay naan Sonko Sonko, mu ne ko waxti ma.
Eh eh.
Ku ko waxti monsieur commandant ko di Sonko.
Te yenn saa yi moom affaire yi moom ah day daw.
Ma ne ko mujjee naa metti di Sonko rek nga saaga bu ñu waxee Ousmane Sonko fa ji.
Vitesse bi
Mu ne ko monsieur le commandant, ah bu fi nga am liggéey suñu génnee ñu wax Sonko, vous allez avoir du travail. Ma ne ko de doom dama ngeen pare xëy na liggéey Sonko Sonko gi mel ni bàccub gerte. Maa ngi doogu gis sabar ci buntu tribunal.
Sabar.
Gisoo sabar gi dem amoon foofu dem ngay ay sabar lañ andi.
Loolu ci de ah.
Ah com seen kii bi itam war ngeen koo xool de.
Ah. Sabar mel ni.
Sabar mel ni moom yëf yaa ngi dem wala?
Ah waaw, mu ngi dem kay.
Mu ngi dem.
Mu ngi dem, waaw, mu ngi dem, mu ngi dem.
Campagne bi dina neex nag de.
Ah man de ni mu niñ ko lancé. nii bu dee
Maa ngi dégg kii nu mu tudd? Mbappé.
Waaw, Maître Ngagne.
Maître Ngagne Mbappé.
Waaw ah.
Nee na hymne national bi loolu lay nekk. Sonko Sonko bi man de campagne bi yàlla na ma yàlla may wér fekke.
Si.
Te moom est-ce que lépp a ngi tolloo wala lépp a ngi tolloo?
Waaw, lépp a ngi tolloo de, waaw, lépp a ngi
Parce que day mel ni turu Sonko bi saa boo ko waxee réseau bi day kii.
Waaw.
Xam naa booy bu ñu way Sonko namoon naa la way boobu noonu.
Waaw, dafa mel ni boobu lañ.
Sonko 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 namoon naa la mooy boobu noonu.
Li waaw, si.
Sonko nga saaga loolu de bu ñu ko wayee moom dañu lay dóor.
Non nag, non nañ génn ci yooyu nag, vraiment campagne bi dañ ko bëgg mu doon campagne bu civilisée.
Xam nga lan la may fàttali?
Campagne d'idées, gars yi xam nga.
Laaj ma la may fàttali.
Waaw.
Mooy temps yee Gambie di metti dëgg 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 dëgg. Te Yaya Jammeh terrorisé la woon, fàtte nga. Soo ñëwee di wax Yaya Jammeh ñu ne bu tudd turam, bu tudd tur bi. Da ko dee dégg, bu ko dul tudd.
Ah, doo ko dee dégg.
Doo ko dee dégg de, bul wax turu Jammeh. Ah fii nag bul wax turu Sonko lay
Waaw, wax dëgg de, doo ko dee dégg ah.
Ah mu ne.
Jam nee na ba pare nga dellu sa place. Non tey.
War na yàlla li ngay wax ba ma jóg fii nii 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 nii, ah boo ko waxaatee ma jóge fi de, bëgguma dégg loolu.
Fii de ku ne bëgg na fee toog fii.
Tey maa ko àppoo. Kon ko ñu te xale yi lañ gis fii.
Ah yow waxuma la ko fi woon bis.
Waaw, mais dama yaakarooon ne da ngay kii. Da ngay tooñ noonu rek.
Ah mooy yow Fii di jàmm.
Pape Badou mu ngi lay nuyu.
Pa Badou.
Waaw, mu ngi lay nuyu de.
Ah Waaw, sunu xaritu démb bi.
Waaw, léegi man damay def revue de presse.
Pape Badou.
Man maa war a def revue des titres. Yaa ngi ci ñaata noonu?
Waaw, fi mu ne nii maa ngi ci 2177.
Bu ñu deful 5000 Sonko du ma jóg.
Waaw, non, fii mu ne nii kay xoolal 10 000 la ñuy laal.
Non, wax ma 10 000 vues bi de.
Fi mu ne nii moom 10 000 moom.
Commentaire bu ngeen deful Sonko tey du ma def revue des titres.
Ah d'accord.
Loolu laa ko jaay, bu fekkee jaral na leen ko ngeen jënd, bu fekkee jarul leen ko ngeen bàyyi.
Pour ñu def Sonko.
Ñu bind Sonko.
Ok ah.
Mais monsieur commandant, vous allez avoir du travail, hein? Faut pas prononcer ce nom ici. Sonko.
Ah Sonko yi de mu ngi takkar naa.
Te nag xayma lu ci gën a neex, Bayna Gueye maa ngi lay nuyu, xam na la def. Bayna Gueye.
Bay naa ah.
Lii daal coom dama la ko woon a envoyé rek, xam nga nettali moom balaa muy neex dëgg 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 dëgg. Daa war a ànd ak preuve. Xam nga bay naa fi la dëkk, mairie Mermoz Sacré-Cœur.
Waaw.
Coom dugal ci groupe bi ma expliqué la kaay lan la demee, comme ça su ma koy wax xale yi mën a xam exactement lan moo xew. Dañu wax ne waa ji nee na bu kenn tudd. Coom jëlal loolu, maa la ko may, wanaale ma ko ci écran bi. Waa diaspora yi maa ngi leen di nuyu, bu ko defee ngeen mën a seetaan, bu fekkee ni ngeen ko nar a defee moom tam gars yi dinañ yëg ne mbete ay golo. Waa gaaw leen bind leen.
Waaw, lii lan la? Da ko dem samp.
Bay naa moo def lii.
Da koo samp.
Waaw, lii la def maire Mermoz Sacré-Cœur. Bay naa Gueye moo def lii, xale bi dëgër bopp la moom tamit.
Waaw, moom de ah lii la def.
Dina def de, dëgër na bopp de. Coom wan ko kii yi.
Moo ngi noonu kay ne fàng dang.
Waaw, lii la.
Waa lii fa la.
Fii Sacré-Cœur la.
Bay naa moo def lii.
Bay naa moo def lii.
Ah bay naa, yow loo jublu ci lii?
Ah daf koo def ba pare bind ci ma lii lim bind.
Waaw.
Dafa bind ne ici c'est Baobab, Sonko yee bi ngay bañ a dégg, Sonko yee bi rek ngay dégg.
Sama revue des titres bi fu mu toll, bu ko defee ma jóg, dama ko doon jaay de.
Waaw, Déthié.
Mu ne lan?
Déthié.
Ah, tonton Déthié.
Waaw.
Ah, ñu ngi koy nuyu moom suba la.
Ko doon laajte temps yëpp de, ndekete bu Léegi moom ànd kii.
Aatu ma doon feeñ na. Ah. Kan?
Sàmm kàddu yi moom.
Ànd sàmm kàddu yi fu mu nekk ma nga fa ba léegi.
Moom position 3 la fa newoon de.
Ànd sàmm suñu saaga yi kañ, parce que man ña fa nekk ñëpp a mën a saaga. Yow seetlu nga loolu? Pourtant saaga yi Barthélémy Dias saaga woon, c'est que man damay bañ nettali saaga nag, dañuy wax damaa réew paay, dañuy seetaan.
Non.
Bu fekkoon am na neen nu ñu ko mën a waxee ba duma kii.
Waaw, non, kii ko junj ko rek.
Bougane mës na ko saaga ne ku ma ko waxati mat.
Ah waaw. Loolu Nag war nañ cee jug nag.
Mat na wala matagul?
Non, Sonko yi kay muy waaw, vraiment ye kàddu yooyu moom c'est pas.
Luy jóg? Ah déedéet, kaay ma wax la nag lépp nag. nit moom.
Bokkul ci Responsabilité daal. Loolu moom ak ku mënti doon moom war nañ ci mën a dimbali moom. Saaga surtout xeet yooyu ñu di la bàyyi xel, caméra yi dar la.
Waaw.
Ah, nga yëkkati lu mel noonu.
Di saaga.
Amul lu ko mën a justifier nag. Lan?
Ah, am na nag de.
Lan?
Ah.
Saaga.
Déggoo kii parfois ki mu leen tuddee Salma.
Ah.
Xat xol.
Saaga non, xet xool ci leader.
Waaw, mooy un leader.
Yow ngay responsable.
Waaw.
Derrière toi ay militants yu la gëm, yaakaar la, xalaat ni am nga vision luy soppi seen dund. Saaga da cee warul bokk.
Ah.
Bàyyi Saliou amul dara lu ko mën a justifier.
Bàyyi.
Du Sonko Sonko, du leneen leneen lu ko mën a justifier.
Non, Sonko moom Sonko moom mosuma ko gis mu saaga.
il faut être Voilà, faut être des gentlemen.
Sonko du saaga te Azura sax mu ngi laaj combat am digganteem ak Barthélémy Dias. Fi mu nekk ku ne am nga koo jël. Ku nekk ak sa pointure.
Foofu lañ mujjee.
Laaj na ko démb naaj ne moom la bëggoon mu def ak moom kii.
Ah.
Après nee na ko ñëwal Kaolack. Bu ñëwee Kaolack la nga def fee nga defaat ko fa. Man ne ko buy dem damay ànd ak moom de, man Barth buy dem Kaolack damay ànd ak moom. Lan la Azura dama Kaolack.
Ah, buñ ko naree jàppee ni campagne bi moom mbaa du ah ministre de l'intérieur boobaa na am liggéey.
Campagne bi dañu ñëppay réglé. Yow wax ji campagne bi ñëppay réglé. Li séeréer bi naan réglé in. Papa Ousmane sa xale bi foo nga ko réglé in. Kon réglé leen rek, xam di ngeen réglé waaye dina jub de, di ngeen dem, di ngeen voté.
Yi soxla mooy yi tàmbalee feeñagum nii ay woo naa la ci débat public.
Mooy yow lii nii Yow waaye yow yi yooyu mooy.
Ñu waxtaane fiscalité, ñu waxtaane dette bi, ñu waxtaane masse salariale bi, ci mine bi, Sénégal, merci beaucoup, voilà.
masse salariale bi, waxtaan ci wàllu mine bi, waxtaan ci Sénégal 2050. Référence bi ñu teg ko toog waxtaan kii.
Et d'ailleurs ci xibaar yi ma mujjee jot, apparemment Amadou Ba nangu na débat public boobu.
Man nag gisuma mu wax de, kee dafa bind ci page Facebook.
Waaw.
Mais moom Alioune Tine moo ne.
Loolu laa gis. Mais wax Moo ne exactement. Alioune Tine, il est prêt.
Il est prêt. Waaw, léegi lu muy yóbbante nag.
Léegi nag na ko wax publiquement ne ko Ousmane Sonko nangu naa publiquement débattre ak yow.
Waaw, léegi comme ni mu ko waxee woon démb waaye.
Et puis ñu gaaw nag. Ñu gaaw soobu ci.
Yow kii Thiam laay.
C'est important.
Kii tonton Amadou Ba, xam nga tonton Amadou Ba ndeysaan, man dama ko wax naa dama ko nawoon, xam lu tax. Moom daawul kii waaye moom daal xam naa mënoon na ma jël moo koy defal kii.
Lan la?
Coaching di ko gérer image am.
Ah, lu xew?
Ah, yow gis nga daal Amadou Ba yi démb daal yi mu sol rek débat la. Com génne ma daal Amadou Ba, daal yi rek gagné na Sonko.
Mais nag Amadou Ba moom il est très soigné quoi.
Il est très soigné. Il est très correct.
Waaw, il est très soigné.
Mais gis nga booy dem genre guerre, pas guerre comme dans le vrai sens.
Waaw.
Mais gis nga combat dafa am noo ciy demee waaye doo ñëw def kii chaise def genre tubaab yooyu.
Bàyyeeku. Dafa bàyyeeku.
Dafa bàyyeeku. Coom génne ma daal Amadou Ba daal yi bu ko Sonko di xool Amadou Ba di ko gagné ci combat bi.
Mais est-ce que du pari risqué? Loolu dinaa ñëw après ça.
Déedéet, du pari risqué.
Loolu du ma ko du ma ko sorxo sorxo quoi.
Yow yow yaa ngi Yaa ngi fàttaliku kañ la man desaan démb ba léegi débat bi laa Waaw, bu nar a neex.
Débat bu nar a neex waay.
C'était en kañ? En 2016.
Way. Mooy bi mu ja ouais.
2016 fàtte nga Bu bi Ousmane Sonko lan la daal la.
Déedéet.
Wóor na Yàlla, ah daal Amadou Ba rek gañe na Sonko kay toog gisat.
Moo gis Ah.
Xam naa 47 lay sol moom tonton Amadou.
Waaw.
Ah, xoolal.
Waaw, mais daal yi c'est Moo ñuul nii daal yi c'est.
Dafa rafet de.
Waaw, mais lan moo nekk ci daal yi?
Mag rek ca catam mook sama rakk Mook sama rakk ñoo tolloo tànk, mais daal di rafet la.
Waaw oui, daal yi c'est bien soigné, bien ciré, ah. Ma ngi briller, ah.
Mais lii Toogaay tubaab la lii.
Lan la forme daal yi loolu?
Non, daal yi en personne, mais du forme daal yi. Ma ne 2016 mooy bi kii Ousmane Sonko Nekkee ak kii way Amadou Ba.
2016.
Maire Diop Sy.
Waa Diop Sy.
Ak Doudou Wade, yaa ngi koy fàttaliku, ak Cheikh Tidiane Youm.
waaw. Oui, waaw.
Leen tegal lu métti, yaa ngi koy fàtte. Naan kan yow waxal ci article bi, waxal.
Ah d'accord, waaw, débat ba, waaw.
Débat ba.
Waaw.
Ana mu sax te ba tey xool, ba tey nuyooguma. Déglu, déglu.
Jël projet bi point par point. Mun naa ci poser léegi ñaar ñiy toog ay question ci tel article, tel article, munuñu ma ko wax te mun naa leen ko tari. Conseil constitutionnel lan la wax ci article 89 de la nouveau article 89 de la constitution? Yow nee nga xam nga article 89 bi lu mu wax, lan la wax? Jeex na. Conseil constitutionnel leen article 89 li ngeen ko bindee baaxul, parce que su ngeen jëlee magistrat yi, juge conseil constitutionnel, jëlee leen cinq yóbbu leen sept, am du méngoo mode de renouvellement bi. Dem leen bindaat ko. Est-ce que bindaat nañ ko? Bindaatuñu ko. Conseil constitutionnel leen le régime des partis politiques, mënu leen ko dugal ci constitution, jox ministre de l'intérieur pouvoir boobu, parce que liberté d'association la, c'est sous le contrôle du juge. Bindaatuñu ko. Yeneen ak yeneen ñu ngi ci constitution.
Ma ne xam naa yeneen ak yeneen ak yooyu nekk ci constitution boobu, ci débat ba lay kii.
Waaw, léegi waaw, yeneen ak yeneen.
signal neutre lañ Koy def ne ñëppay am.
Yeneen ak yeneen ak yeneen yi ci débat bi lay feeñ.
Débat bi dina neex de.
Ah oui, non non non, Ngoné, débat bu am maanaa, bu am solo.
Am na ku ko ne débat bi du yàgg, dañu ne ko Amadou Ba an suñu xaalis, mu ne ko gisuma ko, ñu ñoom ñaar ñu xeex.
Non, mu demee noonu, mu demee noonu.
Mu ne ko période boobu nekkoon premier ministre, après mu ne ko waa dangaa demoon, waaye après ñëwaat nga nekkaat premier ministre.
Et pourtant, Et pourtant c'est dommage, dans les grandes démocraties ces questions-là ne se posent pas. Da ngay gis ay kilifa yu ñëw teew, xam nga mu am débat.
Ah, ñooñu nag dañoo am dañoo am xam-xam, ñooñu dañu am ay idées ñuy développé.
Ah, même bu dee ay présidentielles ñu dem deuxième tour, ñaari candidats yi dañ ñëw daje jàkkaarloo.
Waaye fii nag xam nga lu ñu xam, Pape?
Ñu def face to face.
Saaga lañ xam.
Yii nii dañ ko waroon am sax même ci présidentielle yi ñu génn.
Ñoom saaga, waxante lu ñaaw, affaire de mœurs, pour ñoom loolu mooy politique.
Barki Yàlla.
Loolu du politique nag. Lii daal moom.
Yaa ngi doon xalaat même en 2019 suñu amoon ce débat là entre les cinq candidats yi ñu amoon à l'époque, Macky Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Issa Sall, Madické Niang, ñu daje. Voilà, mu am ce débat là autour des priorités réew mi fi mu toll, question yi nga xamante ne dafa intéresser le public. Voilà, bu boobaa dinañ jauger. Ah, mu am débat bu kii Ah.
Non, day nangu. Day débat.
Lii moom bu xasee ba am ci réew moom na sax.
Non, loolu day am.
Waaw, na doon une première boo xamante ne dafay annoncé waale continuité débat yu mel nii di am.
Dégg kii naa man Na nga dem bokk ci débat bi, mooy fa dem di faralaat man mii débat bi kañ jàppale ma sama taxaw arbitre ne rek, mais mën nañ ko yóbbu pourtant nag mën nañ def ma gañe marché bi.
Ñu am de très bons journalistes.
Mame Birame Wathie moom day dem.
Yu xarañ ci ay thématiques, surtout yi nga xam te ne annoncé nañ C'est hyper important.
Moustapha Diop ak Mame Birame Wathie, démb gis naa kuy wax. Bachagna am na ku ko doon tudd. Mais ma ne su ma gañoon marché bi, yóbbu ko Dakar Arena, def ko ay ticket d'entrée, ñëpp civilisé, ñëw sañ sa ba rafet, toog seetaan.
Waaw, ñu def ko ci Waaw, place Waaw.
Ñoom ñaar ñu toog ci digg bi.
Place publique, wër leen nag.
Journaliste yi wër leen. Mais marché bi maa ko njëkk a wax état bi pour ñu jox ma marché.
Voilà. Bu mu ba bu mu doon nag ay journalistes yu bëri, nañu choisir au max quatre yoo xamante ne daf ñuy permettre au moins ñu bañ a monopoliser la parole.
Waaw, kàddu Ndeye Fatou Ndiaye day dem.
Ñu nekk ci. Bon, xam nga mënuma wax ñan ñooy dem ak ñu dem, mais li ma jàpp mooy nii Man
Ah mais wax boo nekkaat moom man wax naa la Mame Birame Wathie, wax la Moustapha Diop, léegi doo xool ci ñeneen ñaar ñi, yow kan nga xalaat?
Man li ma jàpp, man jàpp naa ni su fekkee ni li nga xamante ne moom mooy ordre du jour bi leer na. War nañu mën a am de bons journalistes.
Yow de wër na Yàlla Amadou Ba du la bàyyi nga ñëw. Bu la choisir ñëw def parce que da nga koy sës ci mairie bi naka ah waaw, non non non, xam nga loolu nit ñi ko wax, non non.
Non, am na ci sax man question yoo xamante ne sax Ousmane Sonko annoncé na ko, yoo xamante ne su ma ci gëstuwul, mënuma cee sori. Xam nga nit ñi dañuy am honnêteté. Am na ñoo xamante ne c'est des journalistes yu spécialisés sur des questions de fiscalité.
Surtout en am na Ak économie, ku nekk ak li nga spécialisé wu.
Exactement. Mais dàquma tamit un journaliste boo xamante ne xam nga boo amee yenn base yi, da ngay dem gis un bon économiste wala ay statisticiens yoo xamante ne xam nañu mbir yi, ñu encadré la. Loolu journaliste yu baax yépp dañ koy def. Booy waajal ay entretien yu mag yi, da ngay dem ñu encadré la, nga xam tolluwaay yi. Parce que ñi ngay jañool dañ koo xam, jàng ko, yëy ci, liggéey ci.
Ñu bañ laa
Ñooñu nag booy jàkkaarloog ñoom, il faut nga am outil yi, te outils yi ci gën su fekkee ne du sa spécialité, nga dem dajeeg ñi nga xam te ne am nañ ci seen spécialité, ñu waajal la. Non, loolu moom vivement nag ñu sóobu ci bu baax a baax. Su ko defee au moins ñu am quatre bons journalistes yoo xam ne dañuy ñëw teew, te bu ñu teewee teewal toute la corporation.
Marché moom maa koy gagné, maa koy
Bu ñu fi nekk nag di xëccoo naan diw ak nangam, yëfu kii yooyu, réew mi dafa dépassé yooyu.
Ba ñu dañoo tànn seen journaliste nañ ko
Waaw. Donc ku nekk rek jàpp ne man maay diw, diw mooy ku ñu tànn. Bu ñu tànnee ñenn ñu dem, bu ñu demee représenter toute la corporation, nañu fexe daal ba nekk à la hauteur. Xam nga laaj yi ñuy xaar Ñu nekk ci ba pare, les questions de relance, c'est important, nañ ko maye, pas di dagg, mais am na ci yoo xam te nii dañ mën a am possibilité dugal ay questions de relance, parce que fa la lu bëri di feeñee. Waaw, pas ci protocole beeg questions yi ni ñu ko tëralee wala thématique yi yooyu. Souvent nag ci ñuy feeñee mooy yi nga xam te ne doo ko xaar ci tontu yi, nga am possibilité de relance pour mbir yi di gën di leer.